Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñëw nañ nag ci suñ numéro 25 ci silsila bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko, te silsila bi kenn du ko laajte. Tey nag dañuy ànd ak geneen góor goo xam ne wahaabi yi boole nañ ko ci seen sëriñ ya gën a mag, muy Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim nag faslu bii ma toll ci téeréem bi ma tudd muy Zaadul Maad, boo ca demee da nga xam ne clinique bu mag a mag a mag la yor. Moom itam mel na ni médecin agrégé la. Moom daal boo ca demee nangam bu la dalee, boo bindee nangam lii dana faj nangam, bindal fii nangam, waxal nangam, yooyu daal moom la feese ci faslu boobu. Xam nga sax yi ma ciy indi mooy yi mu wax moom, wala yi nga xam ne da koo indi, yi mu wax moom te di ko askan Ibnu Taymiya, lu mu wax te di ko askan Ibnu Taymiya, mbaa loo xam ne moom da koo bind ci ab téeréem noonu, yooyu lay indi. Waaye sax boo ca demee da nga fa fekk yeneen yu muy wax ne ay borom xam-xam ñoo ko daan faje yenn jàngoro yi wala yenn jafe-jafe yi ci xeet yu mel nii ci faslu bi. Moom daal dafa mel ni xam naa pharmacie bu riche la yor moom. Léegi nag boo demee fii am na lu ñuy tudde xazaaz, métitu xol lay doon, jafe-jafe yu ne ci xol di ca am ayib yu mu cay indi. Tatawur dalaa lii nag mën na cee am ba ñuy jëfandikoo baat bi léegi ci la neen xazaaz. Gis naa naar yi léegi ñu di ko wax ci yeneen yoo xam ne ni ma gis ñu mujam yu njëkk yi di ko firee bokkut ak niñ koy maanaam mi yenn ci maanaam yi ñu koy jox léegi. Waaye liñ ci amal solo moom mooy nan la ko le médecin Ibnu Qayyim di faje, wala ban médicament la ci indi. Fii dane da ngay bind, dañuy bind fa asaabaha i'saarun fiihi naarun faxtaraqat, fa asaabaha i'saarun fiihi naarun faxtaraqat, yooyu ngay bind bi xawlillahi wa quwwati. Am na tamit beneen kitaab boobu nag moom bala nga ko bind da ngay bàyyi ba jant bi gel, maanaam daal bu takkusaan jotee ba ci kanam côté yooyu jant bi gel, nee na foofu nga koy bind. Nga xam ne kon day am waxtu wuñ koy bind, nga xam ne maanaam sax waxut da nga ko bind suba de, mbaa mën ngaa jékki-jékki rek toog ba mu neex la nga bind ko, waaye da ngay bàyyi ba jant bi gel nga door koo bind. Xam ne waxtu la am was koy bind moom itam boo xam ne des koy dàkk. Nee na nag bu jant bi àggee foofu nga bind yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa aminu bi rasulihi yuutikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi wa yaghfir lakum wallahu gafurun rahim. Kon loolu ngay bind, wa aminu bi rasulihi ila axiril aaya. Nee na loolu ngay bind, bala nga koo bind nag ngir faje ko jàngoro jooju day aaje jant bi gel. Nga xam ne kon moom du ceeg yéen sax Moustapha Sylla mën naa seet waxtu mu ko jot ak yooyu, waaye day am waxtu woo xam ne woowa la ñuy dàkk. Lii nag moom garaaw na moom, man daal xam naa damaa yaakaar ne gaa yi moom ay sëriñ tariyaax lañ yor, ndax yii pexe ak yi gëstu ba mën a àgg ci biir résultat bi ba xam ne heure bii nga koy bind nangam nangam, boo ko defee mu mën a faj nangam sàngam. Ah, lii daal kiimaan la, xam naa damay bàyyee gaa yi rek ñu commentaire.